Al leen ma seeni nopp, ma xibaar leen di si yéenekaay yi. Walf Quotidien la ñu koy dooree ak lu soxal licence Walf TV bi ñu retiré. Yéenekaay bi di ñu xamal ni presse bi yépp a mànkoo ngir xeex ko, ndax daañu amal benn éditorial suba ci alxames bi, teg ci veillée nocturne ca kanamu Walf TV altine bi ñu jëm, teg ci itam amal benn journée sans presse ci talaata ji. Sud Quotidien di ko ca feelu, ndax journal bi nee na presse bi kay ci yoonu xare dëgg la ñu nekk. Ñeneen ñu nekk ci yoonu xeex mooy waa société civile bi. Enquête ne seenuk xeex daa jëm ci élection yi ñu reporté, ba tax ñu wote rassemblement pacifique ngir ñaawlu report bi. Report boobu ñi koy xeex ndax ànduñu ci bari nañu trop. Les Échos di ñu ci xamal ni présidentielle yi ñu jàpp 15 ci weeru décembre bii ñu jëm, limuk ñi ci àndul bari nañu trop. Le Républicain ne gannaaw Abdou Latif Coulibaly, Awa Marie Coll Seck tekki na ndombol tànkam ci gouvernement bi ndax àndul ci dogalu ko Macky Sall. L'info dolli ci ni ay universitaires itam taxaw nañu temm ne ànduñu ci report bi. Ba tey Révélation nee na ci biir Bennoo sax ñoo ñu bari ci ñoom ànduñu ci, ndax Landing Savané, parti bii di PIT, parti bii di LD ak yeneeni parti nee nañu ànduñu benn yoon ci dàqum élection yi. Ba tax Walf Quotidien ne jamono ji Macky Sall wéet na trop, ndax Le Quotidien nee na ñi fare kujje gi ñoo ngi gën a defi ay recours ca Conseil constitutionnel, benn wàll ci nguur gi di wane seen ñàkkub ànd ci report bi. CEDEAO itam li muy sàkku mooy ñu daal di respecter calendrier électoral bi. Le Témoin Quotidien ne dàq yi ñu dàq élection yi tiital na waa bitim réew ba tax ñuy dànkaafu Sénégal. Sénat américaine bi ci Turbine yéenekaay nee nañu Sénégal yoon bi mu jël baaxul ndax yoonu dictature la. Ba tax sénateur bi di Ben Cardin ne Macky Sall daa war a dellu ginnaaw ci dogal bi mu jël, ndax dogal boobu li mu mën a indil Sénégal kenn xamu ko. Kon États-Unis li muy sàkku rek, bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi, mooy ñu amal élection yi ci date ba ñu ko jàppoon di 25 février bii ñu ne. Le Dakar waa Quotidien moom ab laaj la samp ngir xam dàqum élection ba 15 ci weeru décembre lan la mën a jural Sénégal ak kan moo ciy jariñu. En tout cas député yu Benno Bokk Yaakaar yi ñoom dëggal nañu seen bopp, ndax ci Le Peuple Quotidien xamle nañu ni ñoom ñoo ànd ci ñu dàq élection yi ba 15 ci weeru décembre te assumé nañu ko, maanaam dawuñu ci dara. Abdou Mbow ak i ñoñam ci Les Échos xamle nañu li tax rek ñu daal di ànd ci dàqum élection yi, ndax ci Vox Populi nee nañu condition yi war ngir ñu amal ay élection moo matewul, ba tax ñu daal di jàppale bëgg-bëgg waa PDS. Waaye Le Réveil moom li mu wax rek mooy Macky Sall daa jaar ci PDS ngir des ci nguur gi. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar daal, Le Grand Panel nee na dialogue la ñu bëgg, ndax nee nañu réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am, kon luñ waxtaanee rek daañu ci déggoo. Laas teg ca ni yëngu-yëngu ya amoon ca pencum ndawi réew mi, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, Yeewi ak Taxawul lañu ko jiiñ. Ousmane Sonko ci yor-yor bi ne Macky Sall bëgg-bëgg bi mu am mooy daal di des ci nguur gi ba faawu, mandat bu dul jeex la bëgg a amal, te fii réew mi toll nii ku nekk ci askan wi sa responsabilité bopp da nga koo war a jël. Waa coalition Diomaye président yi jëloon seen responsabilité fa ñu mujjee neexul, ndax dañu ne woon rek dañuy campagne foofee ca Parcelle, fa la leen police fekk arrêté seen caravane, daal di jàpp ñetti député ci ñoom. Libération moo ñu ko xamal, ndax yéenekaay bi nee na gannaaw ba ñu yóbboo ñi nga xam ni ñooy ay député yu waa Pastef, daal di leen teg loxo ba noppi nag garde leen lu yàgg foofee ca kaso ba, Guy Marius Sagna ak Abass Fall bi min wi jàllee lañu leen daal di libéré. Waaye Aliou Bey ak Seydina Oumar Touré ñoom ba tey rek ba jamono jooju ñoo nga woon ca commissariat bu Guédiawaye. Amadou Ba digganteem ak Macky Sall xel tey na ci torop. Bés bi la journée duyo wala duyel moo am ci seen diggante, ndax Amadou Ba ba tey ci xalaat la nekk, te boo moyuwul dina teggi ndombol tànkam ci fi nga xam ni moo di Benno Bokk Yaakaar. Màggalu ko Serigne Fallou di Kazu Rajab tey lañu koy amal foofee ca Touba. Tribune moo ñu koy xibaar. Yéenekaay bi ne bàyyi Serigne Abdou Karim Mbacké tey ji rek lañu koy màggal, mbooloo mu takku nag ñu koy xaar foofee ca Touba. Fii la ñuy ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.